Ci point de presse bi nga xam ne opposition bi amel nañ ko niki keroog ngir boycotté li nga xam ne moom lañ waroon wuy ji fële ci assemblée ngir poser ay questions yi nga xam ne Ousmane Sonko. Ci noonu nag gis nañ que Ousmane Sonko daal dina bind du xamale ne affaire dañ koy daal di reporter rek, waaye dañoo gis ku ci mel ni Abdou Mbow, moom nag génn na ci point de presse bi sax, ci la waxee ne ki di Sonko dafa daal di daw ndax dafa ragal question yi nga xam ne moom lañ ko nar a posé. Am na ki nga xam ne nag yaa waxoon ne doo dem ba pare xëy waxaat ne kii dafa daw. Kon nañ dem déglu élément bi nga xam ne Abdou Mbow wax na ko, ñu ñëwaat gën cee mën a xuus.
Ci président Lamine Gueye ba léegi, mais mosuñu gis président Assemblée nationale bu ñàkk xam-xam ba mel ne kii fi ne, président Assemblée nationale bu ñàkk gis-gis ba mel ne kii fi ne, président Assemblée nationale buy violer tous les jours le règlement intérieur ba mel ne kii fi nekk. Loolu nag ñu jàpp ne Sénégal yelloowul loolu. Sénégal war na dépasser foofu ci deuxième personnalité de l'État. C'est pourquoi nous expliquons au peuple, ñuy expliquer population yi ne kii nga xamante ni moo jiite tey Assemblée nationale na am retenue, na jàng, na jéem a xam, waaye aussi na jéem a fexe am matuk président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, ndax loolu la ñuy xaar ci moom. Ñuy demander aussi que ñi ngi koy may encore chance mu delloo ci xelam, waaye aussi mu am dal, parce que ñun ñëwuñu fi wala ñëwuñu assemblée pour def kenn noonu. Ñun dañ ñëw assemblée, même bu fekkee ne bokkuñu xalaat, bokkuñu gis-gis, bokkuñu nu ñuy xalaate, dañu war am xalaat yoo xamante ne nii suñu ci déggoo ñu mën ci waxtaan pour Sénégal mën a jëm ci kanam. Aussi na jéem a fexe am matuk président Assemblée nationale, deuxième personnalité de l'État, ndax loolu la ñuy xaar ci moom. Ñuy demander aussi que ñi ngi koy may encore chance mu delloo ci xelam, waaye aussi mu am dal, parce que ñun ñëwuñu fi wala ñëwuñu assemblée pour def kenn noonu. Li ci des nag, wax nañ ko sànq, muy wàllu premier ministre. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne taxoon na ñu ne duñu dem ci kii, parce que nag ñun Assemblée nationale place député la. Premier ministre dañu ko invité Assemblée nationale muy ñëw pour question d'actualité ak question au gouvernement. Premier ministre dañuy exiger mu am respect ci les représentants du peuple, ba pare nag manquer de respect les députés yii nga xam ne ñoo fi toog, parce que gis nañ la manière bi nga xam ne noonu lay waxee député yi. Kooku dafa doon loo xamante ne nii dañu koy dénoncer et on exige que le premier ministre respecte les parlementaires. Loolu bokk na ci li nga tax.
Voilà, muy noonu Bambi, dégg nga kàddu yi nga xam ne Abdou Mbow yëkkati na ko daal jëmale ko ci nga xam ne président Assemblée nationale, négligence bi nga xam ne ñu ngi leen koy defloo foofu. Moom daal dal na ci kaw ki nga xam ne moo di président bi.
Garab yoo dafa neex. Xaw ma garab yoo, xaw ma kiriku doom day ustaas. Ustaas, maa ngi jéggalu nag, mais kii dafa neex. Tuuti Fuuta bi ku yebaate la ne day may chance. Ñii gëmuñu Yàlla. Ousmane Sonko at mu juddu kuy daw judduwu ci. Ousmane Sonko ba muy opposé da daan dugg, ñoom ñuy daw di boycotté, duñ ko déglu, di ruux di ceeñ. La waxoon Macky Sall na ko man a yow bu ñu gisante waatee damay dugg palais ngay génn, te looloo am. Te ñoom waa assemblée Macky ba Ousmane Sonko bu duggaan dañuy génn wala duñ attanu degré dimension bi muy waxee, level bi muy yéegal. Kon Abdou, Ousmane Sonko dawul, ma leeral la. Peut-être sax xam nga, mais da nga bëgg visibilité, buzz ngay ut ba tañ, parce que xam nga da neexoo xàmmee ni ko ni la Yàlla bindee la, tubaarkaal la. Mais Ousmane, xalif général bu Laayeen yi moo wàcc liggéey, mu daal di koy puus, nii la kaa bi demee. Kon jàpp naa moom Kiriko bi muy génn xëy na dafa jotul ne yëgul ne xalifa bi dafa wàcc liggéey wala dafa def.
Wax na ko fa kay, nee na ñu ngi leen di jaale.
Waale kon moom lu mu génnee di sorti amul sens.
Non, ci kii bi la.
Sorti bi jiitu
Ah.
Ci conférence de presse bi la, non?
Fañ doon defee conférence, fa la yëg ni daw na.
Fa la yëg ne daw
Dañ doon def conférence de presse bi wax ni ñun nañ boycott buñ dem.
Waaw.
Loola taxoon ñu daje ñoom.
Kon dafa daw.
Mais ah.
Ousmane daa daw.
Waaw, loolu lañ wax.
Ah, ñoom li ñu wax.
Ñoom loolu lañ wax, mais dawul. Moom dese bi moo tax.
Conférence de presse kay.
Dese bi moo tax léegi ma naar naar yaa ngi dafa dawam dawul. Assane, sàcc bu du raw jarul yàq nelaw. Xam nga sàcc na yomb na, waaye fu ñu koy tëggee jëf. Waaye Ousmane, tubaarkàlla, ragalul game bi. Pour xalif général on rek dinañ jàkkaarloo ñoom bu ñu amee fulla ak am fit waruñoo boycotté. Xam nga man su fekkente ne yow da ngay ñëw, man sama waa dëkk, kenn ku ci nekk ñii fa ñu nekk, kenn ku ci nekk sa askan wala fa teg sa gox. Kon ñoom war na am leen yoo xam ne dañ ko war a rus ak ñu jomb ko. Boycotté amul sens. Assane, da ngaa war a ñëw ngay premier ministre wala ngay sa jëmm di ñëw, certes bugguloo ma, mais toogal nga laaj ma ay questions yu pertinent, wala nga toog déglu ma. Su ma waxee nga bu la neexee nga contrecarré ne d'accord ma ci li nga wax, indi say argument teg la ñàkk sa gox ak la doxul ci sa dox gox.
Nga taxaw wax ko, ñii indiwuñ leen assemblée pour ñuy boycotter. Nañ respecté seen bopp, donte respecté wuñ seen bopp, nañu respecté sénégalais yi. Nañ xool Yàlla ci li ñuy def, xool seen waa dëkk, xool sénégalais ñenn ñi. Certes ñoom ay minorité lañ, tolluñ fa neen, Yàlla mayoon na leen pouvoir, mayatul leen ko, nañ raay seen jébi, sant Yàlla. Mais nañu xool ñenn ci sénégalais yi nga xam ne ñoom jox nañ leen carte bañ mën a toog dégg honorable député, Yàlla na leen jig soxoreew ma la, am seen passeport diplomate, am seen carburant ci seen ay yëf. Nañu liggéeyal seen gox, liggéeyal Sénégal, bàyyi giita ŋaas gi, bàyyil am njaay indi Jóob bi. Ousmane Sonko du kuy daw, Ousmane Sonko du kuy ragal, Ousmane Sonko du kuy xof. Waaye tubaarkàlla, kuñ barricade këram 55 jours emprisonné, nga génn kaso dugg palais, kooku day ragal, kooku luy ragal ci moom dafa tee ne ñoom ñooy tappet, ñoom ñu nar a boycotté. Da ngeen a ñeme, toog leen di xaar, yéen tappet, yéen buqat, yéen ñi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen may sens. Yow kiriko mi nga xamante ne nii, yow miy daaj déranger nga ma torop, du ma la baal. Yow noonu kii daaj nii, non kii daaj moom.
Demal rek, yow li ngay wax ak li muy daaj.
Non, kii daaj vraiment.
Ñaari 50 50 la moom. Billaay.
Non, kii daaj nii tamit.
50 50 la, demal.
Donc yow kiriko bi nga xam ne bu Macky Sall ñëwoon tey dégg honorable député doo dugg, yow da ngaa dugg par deuxième position, remplaçant nga. Kon yow dama nga toog, ngeen toog, bu ngeen amee fit di ay gaynde li nelaw ci yéen, toog leen xaar. Ah vraiment dafa métti.
Dañu pare, dañu may.
Daaj bi sax daf may traumatiser man.
Vraiment daf lay déconcentré.
Noo gisee, noo jàngatee kàddu yi nga xam ne Abdou Mbow daal dina ko wax ci seen conférence de presse?
Kii daal
Waaw, macha Allah Didi.
50 50.
Waaw, ko ji, macha Allah Didi. Waa xanaa rek damay wax ni jamono ji ñu toll moom, ku ne ak sa déggin, ku ne ak sa gis-gis, mais dama jàpp ni opposition lu baax la ci réew. Ni Abdou communiqué dafa baax ci Ousmane Sonko.
Waay.
Bambi, bu yàq par jàmbur waay tamit nag Bambi. Mu la taxaw yëg Abdou bu loolu ne mu di ko Bambi bàyyi nga fi tamit nag Bambi.
Xam nga waaw, dafa baax.
Ah, dafa baax.
Abdou ni mu communiqué, xam nga dafa baax ci Ousmane Sonko. Baax na ci kilifa Moodu. Boo toogee atu lëmm nga nekk ak ay nit, chaque jour dama koy wax. Nga nekk ay nit chaque jour atu lëmm, gars yi naan la baax na, baax na, baax na, baax na, déggoo ko ni bon na, loolu baaxul. Yenn saay nit dina wax, xam nga bu ñu nee dafa boycott, li nga wax lu wér la. D'après information yi ma for, li Ousmane Sonko bu defoon loolu day daanu.
Bu defoon la?
Bu jour bi jotoon. Jour boobu noonu, jour bi mu waroon ñëw, kañ la? Du démb? Demoo barki démb lu ci la waroon ñëw, après ñu renvoyé ko ba le 14. Léegi mu ni defatu ko. Jour boobu nga xam ne lan moo waral loolu li nga wax. Mooy xalif général des Layènes. Loolu doy na sëkk lay.
Léegi lu tax ñuy dem def ñoom?
Lay la.
Moom laa la wax. Opposition bi li ñuy wax dina baax ci pouvoir bi.
Waaw, non, ñoom li tax.
Ndax pouvoir bi mën cee sukkandiku. Mboolem lu ñu dégg ñoom ñu wax ko, te mu leer na ñoom xas nañ ko wax. Pouvoir bi teggi loolu, fas yéene continuer seen yoon. Moo tax ma ne la li Abdou wax nii ak comprendre naa de. Yaa ma neexut, yaa ma déggul, dama ne Sans Abdou ak keneen ak keneen bu ñu waxoon, gis nga Bambi bokk na ci li doxal pouvoir chaque jour.
comprendre nga bay wax.
Merci. Sénégal ku ne xam na régime bi bañ tàmbale ba tey, population bi yëpp dañoo kontaan. Li ñuy wax mooy baax na, baax na, baax na, baax na. Mais boo amee ku mel ni Abdou Mbow ak ñeneen ak ñeneen ñeneen, heure bu gisee pouvoir am lu mu nu mu waxee, moom mu génn waxee beneen façon, dina tax pouvoir bi foo naroon jaar foofu dootoo fa jaar.
Kon yow Oustaz, jàpp nga ne ñii ñu boycotté Ousmane Sonko dem ñu boycotté seen ndam la ñoom lu ñuy wax waa Di dama loolu dama la ko laaj man.
Non, de waxewu ma foofu de.
Question bu ma la laaj tey.
Waaw.
Moom Kiriko mi tey mu Ousmane Sonko dem ñoom ñu boycotté. Moom te waa Thiès fal ko.
Waaw.
Muy dekk nekk député Thiès tey mu war leen a waxal. mu boycotté, est-ce que loolu am na sens?
Assemblée bépp député Bépp député bu ñu fa fal boycott waru la.
Ah kay, maa bëgg sax.
Bàyyi yaa ngi may dégg.
Ku boycotté wala nga tardé.
Non, ba xamul tax Modou. Xamul tax Modou. Modou, comme dañu la fal.
Loolu baaxul.
Ay nit ñoo la fal revendiqué noo bëgg tooñ moom ba bokk ci. Bu ci tooñ bokk. Bu ñu waxtaanee diplomatie dina neex. Maanaam comme dañu laa fal Bambi. Ñun ñoo wax a wax ba nga dem assemblée. Ak lu mën a xew. Ak lu mën a xew. Boycott moom taxuloon ñu yóbbu la fa.
Dëgg dëgg.
Parce que doo après loolu mënoo ko wutal lay.
Waaw.
Léegi nag bu dee cadre politique la. Ku ne am nga droit wax sa la nga bëgg a wax. Suñu ñoom nga xam ñoo bokk tere moo tax man la Modou, opposition dafa baax ci pouvoir. Ndax chaque jour ñun ñii, man bu ma xasee faral Modou, kaay ma wax la. Ñaar matuñu àtte. Ki la bañ Modou, matu la juge de.
Déedéet.
Modou, ki la bañ matu la juge de.
Bu dee sërëm doo set.
Waaye ki la bëgg itam Modou matu la juge.
Dëgg
Ah, lu tax?
Ok, loolu la borom xam-xam yi wax. Seydina Mohamed nee na kii bëgg ba bëggam ëpp matul seede, bu leen ko déglu. Ñu ni ko lan? Mu ni dafa bëgg ki muy waxal.
Gisul ayibam. Ahbib habibaka hawnan ma. Yeneen bi nee na sooy bëgg sa waa ji, nee na bëgg kook dal. Ñu fi bëggoon ngir ëpp lépp Assane, xëy na ñu wax la ñu war ta wax. Mu ni wabghid baghidaka hawnan ma. Yeneen bi nee na ki nga jàppee sa noon, defal attention ci moom, ndax bis mën naa jot mu doon sa xarit. Yëguloo ni am na ñu àndoon ak Macky Sall démb.
Dëgg la.
Tey jii ñoom ñëpp nee nañ ay soppe Sonko lañu. Gis naa ci ki nekk Fuuta, ndaw si ki ne Fuuta.
Fuuta Tamp.
Waaw, ki ne am na daal ku ne Fuuta koo xam ne amul lu mu yàqul.
Koo koy xar kecca.
Amul lu mu yàqul Sonko, mais xëy na ni carrément maa ngi jéggalu, maa waxoon du woon man. Moo tax ñun loon kon teel booy xas xamal nooy xase, booy wax lu ñaaw xamal nooy waxee lu ñaaw. Moo tax ki la bëgg loolu Moodu matu la seede, ki la bañ nag Moodu mooy àdduna bu tukki.
Waaw, dëgg la.
Kooku dina sos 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 ba créer loo xamante ni yow waxoo ko, defoo ko. Kon nag loolu ñu moytuñu ko ci côté boobu nag laa waxee. Dafa laaj déggin baam bi, mais waxuma ni boycott bi déet, ànduma ci.
D'accord.
Ànduma ci, encore une fois, ànduma ci boycott bi.
Ñàkk fayda sax ak tàppet, ñàkk question.
Ndax gis nga ne li muy wax ci ki nga xam ne moom moo di El Malick, président assemblée nationale, ndax gis nga ne des fois du ñàkk ngay seetaan affaire assemblée, ndax gis nga ne noonu lañ fay doxalee, affaire que mu dal ci koom ne li deful li ko war daal ci ñoom?
Waaw, am na solo. Xam nga sànq dafa am élément bu fi awoon si ki ñu woolu tamit joxe xibaar foofu si Sen TV. Oustaz mi am kàddu yu mu si yëkkati, mais moom en tant que oustaz day toog gis koo xamante ni day xas nit ki, di dal ci nit ki, di wax lu ko neex, du ne ko arrête, du ne ko li ngay def ni Yàlla tere na ko, du ne ko da ngay def nii si télé nga ne yow doo indi benn preuve. Non, non, attention fan. Mais yow da ngay dem ak nit ñuy xas nit, da ngay dem ak nit muy xas nit, doo wax non, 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 non.
Déedéet, xas Ousmane Sonko, xas nit xas ko, ànduma ci kenn ku koy xas.
Dégguma di.
Wax day leer de, xas.
Oustaz, dégguma.
Abdou Mbow wax.
Waaw, non.
Baax ci Ousmane Sonko.
Dama ni baax na, xam nga lu baax gi waxu waxewu ma ci xas rek la.
Non, non.
Non, waxuma xas bi.
Man sax dem man waxuma foofa de oustaz.
Non, xam nga tey bu tegoon élément bi, bu tegee élément bi naa la génne ni la baat bi Abdou wax baax na.
Oustaz. Oustaz.
Baat bi ndéggal, baat bi Abdou wax baax na.
Man waxuma la.
Mais xas Sonko moom ànduma ci te musuma ci ànd.
Man jëm fa fépp.
Ah.
Fi ma jëm, ki nga dendal dañ koy jox ni ko lii loo ci xalaat, mu naan kookoo ma tax a xëy, mu naan kookoo tax ma ñëw ci plateau bi pour xas wala élément bi ay kurukóog ay.
Ah, ah, dégg naa la léegi.
Yow Nag yow doon ko li ngay def ni Yàlla tere na.
Waa de, xam nga.
Doo si wax li Yàlla wax.
Xam nga problème mu bam bi.
Doo ko rek.
Xam nañ Abdou sama frère, ata Assane, Assane dafay leer, Abdou du sama xarit, c'est mon grand frère.
Abdou la mag.
Abdou sama grand frère, déglu, déglu, déedéet.
Oustaz.
Abdou xale bu ndaw la.
Pas trop quand même.
Damay bañ a wax âge am. Barki Seydina Déglu ma wax la, xoolal, Abdou Mbow xale bu ndaw la.
Non, âge mu ngi ci penc mi.
Gis ngeen ni ngeen ko gisee noonu, du mag de.
Waa léegi xaar ma.
Xale bu ndaw la, moo la waxoon Abdou, xoolal, bari na ku jàpp ni yaa mag Abdou Mbow. Abdou Mbow la mag.
Oustaz, Oustaz.
Ah.
Oustaz, xaar, Oustaz, xaar. Abdou Mbow nekkatul xale.
Loolu dama ni xale la.
Non, am na 50 ans.
Comme Sénégal.
Am na 50 ans, nekkatul xale.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, non, bien sûr, am na 50 ans, nekkatul xale.
Jeex na. Loolu la am.
Waaw, mais nekkul xale, 50 ans du mu nekkee xale.
Non, moom laa la wax.
Abdou Mbow bu ñu ko dalee yonent bi 13 ans moo koy dese.
Non, déet, attention. Xam nga bëgguma wax Bëgguma wax atam.
Yonent bi 33 ans. Yonent bi Abdou Mbow. Xaaral.
Bëgguma wax atam.
Non, Abdou Mbow.
Mais xam nga man tofoom laa.
Oustaz, Oustaz, Oustaz.
Man tofoom rek la.
Oustaz, Oustaz.
Ah, moom xale la.
Oustaz, Oustaz, Abdou Mbow vice président assemblée nationale la.
Déggoo lu ma la wax.
Boo demee ci internet da ngay gis atam. Xaaral, xaaral.
Waaw.
Abdou Mbow am na cinq, nekkul xale.
Kilif, waaw, waxal.
Parce que Abdou Mbow at yi mu am, yonent bi mu ko amee taxawal diine ba am 10 at.
Bu baax a baax.
Waaw, kon nekkatul xale.
Non ma.
Non, li muy wax ni bugguma nga jël ko di ko andi ci non. Mag la.
Non. Non, dama bëgg a wax.
Mag la de.
Fi nit ñi teg, attention.
Non, non, mënuñ ko teg fenn.
Nit ñi fi ñu teg Abdou ci ay at.
Attention, 50 ans day xale.
Uyu ma.
Ba 50 ans.
Waaw, déglu ma, non de, waxuma. Xam nga nee naa la Modou, bëgguma wax at, dama lay wax ni la.
Non, man wax naa ko.
Abdou du mag, xale la. Par rapport ak sénégalais yi fi ñu ko teg. Ba pare, ba pare, ba pare, attention Bambi. Abdou day sànq ñu bari. Gis nga, yàgg naa ko. C'est un grand frère. Il est gentil.
Waxu non, non, ñun waxuñ ci ko def.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Xool Assane, Assane, bu caaxaan faaxee.
Waxal Assane, jël temps di ruube ruube waale.
Waaw, mais xoolal, bu caaxaan faaxee.
Li nga wax.
Billaahi, barke yonent bi. Sénégal yéen la, Abdou il est généreux.
Non, mais Oustaz, ñun jugé wuñ ko sur sa personne de.
Ni nit ñi foog ni Abdou ci politique. Ak gis nga Abdou, heure politique bu jotee day jox politique ak xam rek ci ni mu ko sentiree. Mais damay bañ nit ñi sànku ci côté boobu. Nit ku baax la. Xam nga politique nag, c'est la politique. Assane, barke yonent bi, xool.
Oustaz, ñun jugé wuñ ko.
Waaw, non, jugé wuñ, jugé wuñ ko. Waaw.
Voilà, dañu bàyyam wax na lu nekk.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñun bu ñu koy jugé ci fait acte politique yi posé dañ koy jugé.
Waaw, acte bi nee naa la. Nee naa la.
Même Bambi bu naan garab yooyu noonu.
Ànduma.
Assemblée lañ toog ñu ne ko da ngaa dañ ko garab yow.
Non, non, c'est pas Waaw.
La mën a basé wu.
Waaw.
Mais ñun moom wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Tey askanam ak yooyu ñu dund.
Ba pare, c'est ça, ba pare. Ba pare.
Mais nag quand même yi muy wax yëpp am na yu Yàlla beaucoup de waaw, jeex na, waaw, bàyyi.
Non, xas Sonko Waaw, non, daa am benn baat bu may wax, Assane. Baat bi rek laay wax.
Yow la dend.
Man Souleymane Diaw ànduma kenn ci koy xas Sonko. Mosuma cee ànd.
Waxuñu xas Sonko.
Wala non, xas taate la nit war ta def.
Kii day xas.
Wala d'accord.
Xas sama baax. Baat bi boo ko dee def, bàyyi ko.
Téeméer boo koy def.
Waaw, jeex na, nee na ko bàyyi.
Non, dama ci xam.
Léegi ñëwal.
Yow kii ne man damaa feebaroon, Ndeye Khady laa moo tax ma xëy si.
Ah.
Kii ne daa feebaroon, xas si Ndeye Khady, xas si Ndeye Khady moo tax mu ñëw.
Waaw, tey moom
Nga naan ah aywa, waaw, ñu ngi sant Yàlla, xam naa ni.
Pare na ci.
Abdou Ba du pare tey, doo si pare. Yow kat, yow da nga ñoo mën a teg xel. Yow Assane, da nga koy posé mu ruube ruube la ba xoolal jël ba jël temps bi yëpp ngay ruube la ko pare, mu ne la waaw jàll, doo jàll, doo jàll. Waxal ci li Abdou Mbow wax.
Waaw, am na solo. Ah, Abdou Mbow.
Dina si wax de.
Conférence de presse bi ñu doon def, ñoom dañ ko doon def pour waajal lii mooy alxames bi Sonko war a ñëw assemblée. Ñu ne ñëw leen ñu def conférence de presse, lànk bañ a dem waxtaan ñoom buñ dem si li Sonko fekki Sonko, ndax bu ñu demee Sonko bu ñu fekkee dinañu xas, dana dal suñu kaw te amuñu temps bu doy buñ mën a dalee si kawam, te ñun ñoo koy njëkk a wax. Bu ñu dalee si kawam, bu ñëwee bu ñu fa fekkee mën nañoo wax lu ñu neex te duñ tontu, kon nañu bañ. Ba ñuy wax loola nag pour loolu après si lañ leen xamal ne affaire bi sax dàq nañ ko ndax dafa am kii bu daal di kii. Waaw, kii yel a si joxal mu ndax man ñi ma bëggoon a leeralaale sax diglu wuñ, ña ngay def émission. Non, ñii ña ngi def beneen émission, man di oustaz laa doon kii.
Abdou Mbow, non, Abdou Mbow moom mag, Abdou Mbow moom mag sax sama mag. Du ma ko wax. Waaw, damaa toog ci télé di wax. Nit ñi mën nañ dem gis. Atu Abdou Mbow, xam nga gis nañ ko. Abdou Mbow moom mag sama mag. Ko laa ci yem sama waa kër ñu ngi may xool, xanaa du ma toog fi télé di fen vraiment. Dégg nga, man sama mag Abdou Mbow ko mag.
D'accord.
Non, 76 la.
Laaj am ñu si rek loo ci mën a sànni rek, ban jàng nga ci
Waaw, du ma ci sànni kay, du ma ko ci sànni kay.
Loo si mën a jàngal rek, waaw.
Dama koy wax ba tey. Non, ñii nii ñi toog nii FDR, waaw, opposition parlementaire.
Tuuti rek, bul déglu Assane.
Waaw, du noonu tuuti laa ciy wax. Opposition parlementaire bii nii ana topp.
Ñaata émission lañ fi def?
Fan fii?
Fii bi ngay wax nii. Xam man may wax am na ñeneen ñi doon def émission.
Waaw, vraiment loolu laa.
Moo tax ma dagg. Yow it yaa ngi wax am na ñeneen ñi def émission.
Bàyyi kii mu kii, voilà. Buy wax ngay wax ak Bambi da koy def. 79, 76 la juddu. Waaw, mais gars yi 49 ans, 50 ans, mag la.
Non, booy la quoi pour
Xaaral, non, mag la.
Oustaz, li ngeen wax xaritam
Nekk ci nguur di liggéey.
Waaw.
Nekk ci nguur di liggéey.
Li ngeen ko wax métti na ko de.
2006 xaw ma.
ba léegi muy calculer at yi.
Yàgg na ci de.
Depuis 2005 ci nguur Abdoulaye Wade. Voilà, non, wax bu Oustaz, c'est Assane, Oustaz fi nga ma dugal. Assume yow, d'accord naa nga assumer sa dëkkandoo Abdou Mbow, waaye doo ñu teree wax lu ñu bëgg wax ci Abdou ci moom. Man samay wax concerné Abdou Mbow. Man li may wax nii, man li may wax nii concerné wul Abdou Mbow.
Loolu jeex na.
Man parce que ñoom Abdou Mbow li muy wax nii kaddu ay nit la dajale. Di ko wax, man du ma dem ci Abdou Mbow, du ma ci Abdou Mbow. Ñi toog nii, Sénégalais yi, maa ngi leen di wax encore une fois, juumuñu ci bu ñu leen joxulee majorité. Gis nga ñi bu leen Sénégalais yi joxoon majorité, nii la ñuy def assemblée bi, réew mi taxaw lañ koy def karaj, taxawal ko, paddu ko, teg ko nii, teg ko, ñëpp am problème ndax ñoom seeni intérêt bopp. Dem nañu daje, amuñ lu ñu wax nit ñi. Xam nga aussi muy dëgg. Déjà damay ñëw ci forme ndaje bi. Yow communauté bu mag ci Sénégal nekk ci dëj, seen xalif gaañu ci guddi gi, yow nga génn ci bés bi di def point de presse di wax waxi politique. Man dama doon xaar bi ma gisee le matin ñu ne dañuy def point de presse, dama doon xaar ñu ñëw taxaw ñu ne dañuy sàkku ci Ousmane Sonko mu puus ndajem mi ba jëmmi jamono, ndax réew mi tolluñu ci loolu noonu. Ñoom sax ñu jéem a dem jiitu ko ci, ndax ñun ñi xamoon nañu Ousmane Sonko ci loolu la jëm, day puus ndaje mi. Mais ñoom ñu ñëw, mais ñu ñëw taxaw di xas El Malick Ndiaye, mel ni ñoom dañuy wax El Malick boo xam ne nekkul Sénégal. Ñun dañuy seetaan plénière yi assemblée yi.
Waaye yow loo gis?
Ñoom ban El Malick la ñuy wax laa? Non, man ñoom El Malick, man El Malick bi ma gis, ñoom nañ ma wax ban El Malick la ñuy gis.
Ñoom duñ gis.
Léegi ñoom ñii seen mbokki député, honorable député Tafsir Thioye, maa ko seetaan mu dem TFM ci débat, muy wax El Malick ni muy yore assemblée bi. Mu ne moom am na ay législatures yu bari, mais ni El Malick doxalee assemblée bi moom mosu koo gis. Mi ngi waxtaan ak ñëpp, wax dem naa bureau nangam naa. Moo tax ñoom ñii ban El Malick la ñuy décrire. Moo tax ma ne la amuñu, dañoo ñëw woote nit ñi, amuñu argument. Léegi nag maanaam yet ween Ousmane Sonko dóor ci biir ndaje ma moo yàq seen plan de communication yëpp.
Ndax ñoom ba ñuy dem naan duñ gedd, kële ne leen man sax damaa ñëwul, dañuy gedd, kële ne man ñëwuma.
Ñu ne daa daw.
Waaw, lu Ousmane Sonko lu muy daw? Xam nga Bambi da ko brosé. Ousmane Sonko nekkoon benn député non inscrit, ñoom ñu nekk 120, buy wax ñoom ñëpp ñu génn assemblée bàyyi ko mu wax. Kooku nu muy dawee? Boobu lu daw gënoon neex di. Léegi man nañ ñëw, dama ne ñoom amuñ lu ñu wax, ndax ñoom ci seen biir wax bi jël nañu góomu daaw yeeg góomu daaw jéeg yeeg góomu daaw waatat jéeg andi ñëw teg bu ko defee argument pour wane ne dañuy boycotter. Gis nga, irresponsabilité député mooy ñu jox la mandat ngay boycotter. Man d'accordoon naa, xam nga ñoom sax boo xoolee ndaje ba leen ne le ne seen parole dafa tuuti, El Malick yokkal leen ko, ñu ne bëgguñu. Boo leen ko fàttali ko bële, ñu ne leen dañ leen di yokkal seen temps de parole, ñu ne bëgguñu. Bii passé bi ñuy voté loi amnistie bi, bi ñuy def appel au règlement, wax ne dañoo am droit de réponse nangam, bind ba mat 16 xaw ma 20, ñu joxaat leen ko, ñu ne bëgguñu. Yaa ngi dégg? Ñoom bu fekkee ne dañoo bëgg a yor mandat député, duñu xëy assemblée comme ni ko ñeneen ñi defee, loolu ñun peuple bi duñ ko nangu. Léegi nag man d'accord naa député nga contre benn action gouvernementale, nga ñëw ca ndaje ba, boo utiliser say temps de parole ba mbir ma war a jeex, nga ne point ba jël say bagage dem sa yoon. Wante yow ñu ne ñoom amuñu temps, temps bi ñu am fii wax ko muy 30 wala une heure de temps, ñoom boo leen dajale ñu ñëpp seen temps bi moo ëpp une heure de temps, te fañ koy waxee fa lay gën a safee, ndax ka ñuy waxal ma nga toog. Xam nga Ousmane Sonko, ñi ngi naan day ñëw assemblée xas Ousmane Sonko, xasul kenn. Man wax naa ko fii, Ousmane Sonko boo ñëwee assemblée, soo ko traité avec respect, mu tontu la ci xam-xam, soo ko jaayee reewaande mu joggati la ko ba nga tëb. Moom làmmiñam damul ci poosam. Damay jël ñaari cas, muy Abdou Karim Sall, dafa ñëw assemblée, ñu koy dégg mu ñëw, moom la xam naa ne moom waa Mbaaw nañ ko jox jumaa ja te nangu mairie ba, parce que vraiment bëgg na ay aaya. Man Abdou Karim Sall ka ñu fi nekk imam ba jaaxal ba ndaje bii nii sax ñu woo ko ne ko tijjil jotaay bi buy tare ay aaya. Vraiment c'est yow doo xaaral oustaz, yow yéen a war a njëkk a bañ. Gis nga diine ji du làqukaay. Yow fii ñu dénk la suñu environnement, nga jël suñuy kéwél ñu jënd ay millions yóbbu ko sa tool ba dibi ko, ñëw taxaw fi bu ñuy jaay affaire aaya. Moom dama bëgg gis nga waa Mbaaw nañ nangu mairie bi te jox ko jumaa ja, loolu mooy dëgg. Mu ñëw taxaw assemblée nationale, waaw, tari ay aayaam, yàlla ñu yàlla musal ci nguur gu tëleeg nangam nangam, ba pare xas premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ñëw taxaw ne ko yow mii, yow gazelle yi nga fi cooboon mu ngi fi, waxaguñ ko. Yow 45 milliards armement yi nga xam ne sa ministère moo ko passé def ko secret défense te armée yëgu ko, yow mii la. Loolu mooy xaste. Thierno Alassane Sall idem ñëw jël parole naan ko ay yaa waxoon pompe dafa xaraam nang yow ñu tontu la nga mer. C'est waaw, non, déggoo li ma wax, c'est que ñoom nañu dem ñu jël seen temps de parole assemblée, ñu poser question xam-xam. Xam nga askan bi moo leen jox mandat, bu leen joxoon majorité musiba naaru la. Comme li ñu am nii, bu ñu nekkoon ñaar sax c'est important, minorité la, mais nañu dem ñu jël li ñu moom. Waa Thiès ñàkkul am lu ñuy laaj premier ministre Ousmane Sonko, ñu laajal leen ko. Ousmane Sonko lam cay tontu, ñoom tontuwu leen, askan wi lay tontu. Ndax ñoom ba ñuy nekk majorité génn bi ñuy génne, xam Ousmane Sonko lan la leen wax? Yéen ñi di génn taxu leen may wax, man askan wi laay waxal. Te askan boobu doon waxal dégg nañ ko. Léegi ñoom tey jii nii buñ bañee ñëw dañ koy gën a yombal mbir mi. Man du bëggoon naa ñoom ñu ñëw, ñu bàyyi débat personnel bi te andi mbir mi ci xam-xam. Léegi nag mbir mi boo ko andee ci xam-xam da nga dul am loo wax, ndax réew mi fi mu toll nii boo bëggee teg ci xam-xam da nga dul xam looy wax. Xam nga FDR ñii daje nañ démb, xam ñi député yi la opposition, FDR ñoom daje nañ démb. Xam nga yow ñàkk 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 vraiment bëgguma utiliser mooy ma ñàkk crédibilité weesu wut ngay def ndaje bu toll ni FDR nga ñëw Massaly mooy porte parole, jox ko texte français mënu koo lire. Ndax dañu wax ne dëgg yi tamit nag ñi dañuy caaxaan waaye oustaz ñi dañ leen di wax dëgg. Gis nga ñi duñ nekk ci réew mi di wax ñun luñ xam te ñun ñu mën cee wax ba pare ñu leen di bàyyi ñu koy wax. Loolu moom du ma ko nangu. Man sama ñëw fii ci plateau bi kenn fayu ma, kenn def ma, maay bàyyi sama naa di ko def parce que du ma nangu ñii di manipuler askan bi. Yow nga ne FDR opposition bi yëpp nga dajale leen, nga ne da ngay def résolution, ngay wax nga ne kuy li ñu ne la Massaly. Ah non, man loolu mosuma koo gis.
Bu leen ko xeebal nag.
Waaye non, du problème mu xeebal, jox ko ku mën a liir mu liir ko. Non, ku mën a liir mu liir ko. Ñi dañuy saboter parce que xamul tax ci ñoom daf ci am kilifa yoo xam ne nangu ñoo porter ce combat là parce que xamul tax amuñu lu ñu wax, amuñu argument. Léegi nag yoo xam ne da ngay ñëw nga dajale booy di leen ko jox, booy ñoom dañ ko bañ sax. Ndaje mu toll nii ngay annoncer ay mesures, ngay wax président de la république moo def appel au dialogue ci émission le 4 avril. Yéen boo leen koy tontu doo leen andi seen kilifa yi gën a mag ñu toog tontu ko. Waaw, Fuuta ay cuuj fa nekk dañoo baax, nga andi nit ñoo xam ne yow muy benn. Beneen bi ci seen texte bi Waxuñ la dara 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 lu dul attaqué benn nit muy Ousmane Sonko. Yow nit koo xam ne yaa ngi koy attaqué ba muy nekk impôt domaine, nekk simple fonctionnaire, nga di ko attaqué, di ko jaay doole, mu génn fa nga jiiñ ko viol, tëj ko kaso, teewul kooku ñëw jël sa nguur. Mais nga war a bàyyi attaque bi te andi argument. Dañu yéegal débat bi ci beneen niveau. Bu ñu ko yéegalee ci beneen niveau, xëy na man mii ak sama maas bi la ñu disparaître, ndax xëy na amuñu xam-xam. Mais ñëw boo ñëwee rek taxaw luy wax Ousmane Sonko arrogant, Diomaye matul président nanga. Moo tax man texte Afrique confidentielle bi damay ragal waa PDS yi, ñoom ñii ñi waa opposition ñoo koy bind, ndax ñoom li ñuy wax noonu noonu, ñoom seen discours politique la ñuy jël di ko bind, di ko jox ay journalistes ñu koy bind. Diomaye lan moo ko teree mat kilifa président boobu noonu? Lan nañ ma ko wax balaa nga doon xam mu génn fii di nga xam ne kan mooy président bi. Léegi da ngay ñëw.
Est-ce que du njaab bi?
Mais ay Diomaye bu ne premier ministre dafa war a am ay responsabilité, maanaam opposition, constitution joxul premier ministre yenn kii, yenn doole yi. Yow nga ne non, du ko ko jox.
Boo dikkee rajaxe fi pare.
Mais premier ministre Ousmane Sonko la tudd, suba mun na tudd Souleymane Diop, keneen mu tudd keneen. Buñ ko def, dañ koy def pour Sénégal, ndax Ousmane Sonko, Diomaye jox ko worma, mu ñàkk ko koo jox, keneen jox ko mu ñàkk koo jox, Yàlla da ko koo jox ba noppi. Ousmane Sonko moom kenn mënu koo tuutal fii ci réew mi, ndax li mu fi def mu ngi ne weng, ñi judd barki dem sax gis nañ ko. Kon ñii opposition bii nañu dem ñu opposé wu, ñu wut argument. Te bu ñuy waxati, xam nga boisson soo ko sottee ci pot chambre, boo ko joxee bambi mi du ko naan, boo ko sottee ci verre ñu naan ko. Kon ndab liñ koy joxee nañ koy xoolaat. Am na ñoo xam ne ñu leen di wax waru ñoo wax, ndax amuñ vécu politique, du ci njàng, du ci base politique, du ci dara pour am crédibilité. Bu yii bu amatee dañ ñëw ñu toog ñu assumer ko. Mais comme ñoom nangu ñoo ko assumer ndax amuñu argument, mais ça pose problème, ça pose problème.
Moom daal.
Yokku ci leen, xam nga ñoom bi fi Moustapha Niass nekkee, lu mu nekkoon assemblée.
Tëjal, tëjal.
Asseyez-vous.
Su asseyez-vous kee ak ñaan gi.
El Malick.
Beneen paa bi ki mujjee toog, kii Diop mu tudd maam Diop.
Bambi.
Xaaral, maam Diop.
Top jeexal nañu, top jeexal nañu.
May ñu.
El Malick, c'est un très bon président de Mu ngi modéré débat bi, mu ngi koy tënk ci texte.
Waaw. Barke alxuraan. Ba pare xoolal.
Gis nga li ñuy wax ne naan du leen bàyyi ñu wax, day violer le règlement intérieur.
Ah waay, mu nekk sama lanc. Yeggale
Ku ci def appel au règlement, dina la liiral article bi.
Billaahi.
Boo ko liiree dina la wax ne fii nga ko war a defee wala fële nga ko war a defee.
Wallaay.
Mais Thierno Alassane Sall gàddu règlement bi, dem appel au règlement, dem ba àgg wax article bi, ñu ne ko loolu c'est après. Ba pare mu tuddee lam El Malick, c'est un très bon président Assemblée nationale.
Waa kay, léegi jeex na. Tëjal. Wax nga sama Oustaz, jeex na.
Baa tëjal, waaw.
2 secondes rek. Wax nga sànq lu am solo, Modou. Gis nga diggante Pout ak Thiès.
Wax nga sama
Maa ngi ñaan la ñuy revendiquer ñu boole ko ci. Dëgg-dëgg dafa war a am poste de police.
Mais ñoom bu ñu demee dañ ko wax.
Waaw, nañ ko wax ak waa Kiriko balaa muy boycott
Diggante Pout ak Thiès. Modou, lëndëm na lëndëm, même fa baam ñor na ma trop.
Waa ñëw.
Diggante Pout ak Thiès dafa lëndëm. Di ci adressé monsieur le maire Babacar Diop. Diggante Pout ak Thiès ni mu mel doy na waar.
Ak honorable député.
Modou, doy na waar trop.
Dafa Dëgg la.
Beneen bi mooy Modou.
Nañ dem.
Lii ma sol nii. Cheikh Tidiane Diop. Cheikh Tidiane Diop bu Pout.
Bindal nañ la ko sànq.
Macha Allah moo ko joxe.
Nañu dem.
Addi Yonent bi saa Waaw, loolu rek laa amoon.
Waaw, nañu dem.
Cheikh, ñu ngi kontaan bu baax.
Tey suba dama dégg ci rajo bi ñuy wax ñu ne Mbàkke amul sapeur pompier. Loolu jaaduwul.
Doy na waar de.
Loolu jaaduwul.
Lu toll ni Mbàkke.
Waaw, amul sapeur pompier. Ñu ne bu incendie amee dañuy rabaté wu Daaru Muxti. Ah non, loolu jaaduwul. Nguur yooyu nañ dem assemblée. Bu ñu ko waxee, Ousmane Sonko bu ñëwee day ñëw gouvernement am yëpp.
Dëgg la.
Boo même boo fa amee une minute, waxal li askan bi soxla. Loolu bu ko defee ñoom ñu dem ñu taxaw ci.
Dëgg la.
Mais da nga koy boycotté. Mais kooku sa problème la.
D'accord.
Waa jeex na.
Waa ñëwal. Waa.
Kontaan naa, Modou yegg.